Lillahi wahidul qahar al-azizul ghaffar mukawwiru layli ala nahar summa salaatu wassalaamu ala ayni rahmati rabbaniya waliyaqutati almutaxaqiqati alxaa'itati bi markazi alfuhumi walmacaani wa ala jamici saxaabatihi altayibina altahirina wa man nahaja nahjahum wastarshada bi rushdihim ila yawmi yub'athun. Bokki téléspectateur ak téléspectatrice yu Khatmiya TV, nuyu nañ leen bu baax, ziar leen, wàcce leen seen wàccuwaay. Ku ci nekk fekk nañ la fa nga toog, jox la suñu loxo cofeel, nuyu la ci baat asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaye nag jiital ci nuyoo beeg ziar bi ki Yàlla jiital ci kër gi di Seyid al Ustaaz al Kabir Dame Cissé, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax, tabaarakallaahu. Yéene ji mu am ci site bi, Yàlla na Yàlla def mu dem ba nekk télé bu mag a mag international. La ma ca métti rek mooy célibataire buy jiite ab télé, waaye Yàlla na Yàlla barke. Waaye nuyu itam sama cameraman bu baax bii ma jàkkaarloog di Seydi Idriss, moom itam di def liggéey bu ama am solo. Ndeysaan ni ma ñaawee mu defar ma ba mu rafet, génn ma ngeen man maa xool yëg ne rafet naa, tabaarakallaahu, loolu moom la. Waaye duñu fàtte itam ndeysaan Seydi Codé Njaay, moom itam di ko ziar bu baax ci montage yu rafet yeeg yéene bu am solo bi, Yàlla na Yàlla barkeel. Mu mel ni nag ñu ngi nii soppe yi nga xam ne ñooy faral di seetaan site bi fu ñu mën a nekk ci réew mi ci bitim réew, nuyu nañ leen baax, ziar leen. Ñu dellusiwaat ci seen émission Az-Ziyada. Tey nag ñu bëgg a waxtaane góor naka la ko lislaam santaan pour mu dundee ko ak soxnaam. Ndax ku nekk xam na ne sëy yi bari na problème, kër yi bari na problème, jàppal bàyyi, jëkkër ak jabar, xuloo suba ngoon, guddeeg bëccëg. Loolu li muy tekki mooy ku ci nekk boo xamee la la war ci sa nawle rek, tabarkalla, lépp dox. Ndax sëy liñ ci bëgg mooy defarante jikko, mottalante jikko. Ndax Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum radiallahu taala anhu nee na ñaari gor bu ñu dencantee 2 at, ku ci nekk war naa taxaw sant sa moroom ne ko sama jikko yëwan na ndax yow. Ndax jigéen gi bañ la koy may, bul fàtte ne am na jikko yu mu manqué te yow góor gi yaa ko ko war a mottalil. Góor gi itam bu mu fàtte ne moom am na jikko yu mu manqué te soxna si moo ko ko war a mottalil. Moo tax mag ñi dañ daan wax ne buñ lay may soxna, dañ naan la jigéen ñi ni seen ween yi sëggee la seen xol sëggee, la seen xel sëggee. Kon loolu li muy tekki mooy manqué nañu, yéen góor ñi yéen leen di comprendre. Ndax ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa la Yàlla wax. Kon góor moo war a comprendre jigéen. Su ko defee bi ci njëkk mooy Yàlla bi mu bindee yonent Yàlla Aadama dugal ko ci aljanna, dafa wëlbatiku wax ko nag naka la war a dundee ak soxnaam muy Xawaa. Xam nga uskun anta wa zawjuka aljanna, waaye nag wa kula minha ragadan xaytu shituma. Aadama rik waay maa ngi lay ñaan nag, wala taqraba hadihi shajara. Mu mel ni Aadama daf ko posé question ne ko bu boobaa Yàlla luy am? Mu ne ko ah fa takuna min azalimin, te bugguma nga bokk ci. Kon gis nga uskun baat boobu ñeenti xaraf la, ñu tënk ko ci ni góor war a yore soxnaam. Uskun bi ci njëkk alif gi mooy al ulfa. Ñi ne góor na muy def ba soxnaam ñeme ko, kooku moom la concerné. Parce que sa soxna boo bëggee mu ñeme la, bi ci njëkk mooy bul nekk gaynde ci kanamam. Waaye nekk gaynde ci sa kanamu soxna, génn ci mbedd mi nekk fa xaru yar, musiba naaru laay la. Te bari na góor ñoo xam ne bu ñu duggee seen kër, seen njaboot sax du leen ñeme, ndax la ñàng gi ñu ñàng. Te boo génnee ci mbedd mi sa moroomi doom, say rakk-rakkaan ñoo lay manipuler, kooku gàcca la. Kon la tax na ngay def ba sa soxna ñeme la mooy wàccel sa bopp, xam ne doomu aadama rek nga, bu rëy di kaf ak moom. Léeg-léeg nga fekk ko mu toog sax nga tàpp ko tuuti tooñ ko, léeg-léeg nga fekk ko mu togg nga mbalak ko, bu laajee sax fa mu nekk ca waañu nga fekk ko fa togg ak moom, di waxtaan ak moom, di ko dëbbal nokkas, di kaf ak moom, di ree ak moom. Loolu mooy liy yar sa njaboot avant sa njaboot di ñëw. Mais sa njaboot li koy yar du dóor ak saaga ak xas. Parce que Serigne Cheikh nee na sa soxna dañu bëgg ngeen nekk doomu bàjjan ak doomu nijaay. Doomu bàjjan goog ngeen nekk ak doomu nijaay gi, di kaf, di ree, di bootant, di dàqant. Léeg-léeg sax bu sangoo sax nga jël yére solal ko, léeg-léeg sax nga diwal ko yaramam, léeg-léeg mu toog nga di ko firi, léeg-léeg mu toog nga di ko jàppale, di ko paaseel, léeg-léeg nga di ko fóotle.
Communication boobu di am ci diggante bi mooy waral sa njaboot bu ñëwee dafay yor yaru lislaam, parce que fekk na yar nañ ko ba pare. Serigne Cheikh nee na même sa soxna bu ëmbee sax ëmb, war nga def boo xëyee ñëw jël sa loxo teg ko ci biir bi, wala nga jël sa nopp teg ko ci biir ne ko ah ma chérie, naka bébé bi nu mu def tey? Bu ko defee mu daal lay xool ree, parce que teg gi nga toog sa loxo ci biiram rek daf ci kontaan ba bëgg dee, ndeysaan, bég ci lool. Loolu mooy yar sa njaboot. Waaye góor goo xam ne sa soxna bu ne benn nga ne fukk ba wër ko, di dàgg santeeg moom, di xuloo ak moom, di meroyante ak moom, kooku du loolu mooy defar sa njaboot. Te góor war na rus di dàgg sante ak soxnaam, góor war na rus di xuloo ak soxnaam. Ki manqué ñi jox la ko pour nga defar ko, booy dàgg santeeg moom di xuloo ak moom, yow jigéen nga moo la tane, lam doon xaar ci yow kon mënatoo koo defar ci moom. Moo tax sëy bi ci njëkk mooy communication fokk mu am. Même Yàlla sax déggoo daf ne wax xaddimu li anfusikum. Nee na sa soxna sax pour bëgg sëy bu neex, nee na boo waree def ak moom rapport sax bul ñëw def direct rapport ak moom. Nee na foo ak moom, kafal ak moom, reel ak moom, waxtaan ak moom, ne ko ah bébé man ni ma la bëggee lan la, est-ce que danga maa liggéey sax? Tooñ ko mu tooñ la, nga ne ko ah du dara, danga maa nopp ma nopp la rek. Su ko defee communication bi am ci kaw foofu, bu ngeen di jotee dafay fekk ku ci nekk yàkkamti naa jox sa morom boppam. Loolu mooy communication, parce que wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma la Yàlla wax. Nee na sëy ñaar yi charte la, charte la ci ar rahma al mawadda. Ndax yërmaane bu amee rek mooy waral doo bund xataal sa soxna, doo merloo sa soxna, doo toroxal sa soxna, doo wax sa soxna luy tax gis la ak gis ay butitam la yamale. Loolu bu yërmaane amul rek loolu mooy am. Mawadda nag mooy nobel gi fokk mu am, parce que nit ñàkk fayda mënul paase takk jigéen ju la nobul, wala itam jigéen sëy ak góor gu ko nobul, fa la ñàkk fayda mën a yam. Jigéen ak lu mën a xew, sëy du benn fan du ñaari fan, balaa nga cay dugg xool ko bu baax, ki ngay bëgganteeg xool ko bu baax, ndax nekk na ku am jikko bu rafet, ndax nekk na ku am diine. Ndax ku dugg ci góor gu amul jikko bu rafet, amul diine, lu la fa arrivé yaa ko yóbbee sa bopp. Moo tax jigéen na am fulla ci ne kuñ koy may na ko xool bu baax, est-ce que kii li lislaam wax mi ngi ci moom wala nekku ci moom. Waaye boo àndee góor ñi nga xam ne takk tubéy bu baax sax mënuñu ko, kooku bu la waxee dalay yor, day nax boppam. Barakallahu, dégg nga. Nee na bi ci topp itam mooy almaskana. Gis nga kon góor war na def la tout ba soxnaam fa muy dëkk mu doon dëkkuwaay boo xam ne ku fa ñëw naw ko. Barakallahu, ndax am na dëkkuwaay boo xam ne ku la fa fekk xeeb la, waaye du yem ci xeeb la yow kese, dina xeeb sa soxna. Te am na ñooñ dañuy xëy dugg ci kër, la leen ñor wutuñu jàmm de, la leen ñor doxuñu dëkkandoo de, la leen ñor mooy dugg ca kër ga pour vérifier kër ga, fexe am lu ñu gën a gis ca kër ga génn tas ko. Loolu rek mooy seen problème. Mais bëri na koo xam ne dugg ga muy dugg ci kër jaambur, dugg fa pour dox ak mbokk, na fa vérifier xool ba xam dina fa gis lu mu nettali wala du ko gis. Kon nag fexeel ba sa soxna na yor dëkkuwaay boo xam ne ku fa ñëw du am lenn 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 lu mu la mën a xeebee, du am lenn lu mu la mën a nettalil, du am lenn lu mu mën a yàqee sa der. Ndax jigéen bu duggee ci néegu sëy rek am xarit yu mu amul woon, xam ñu mu xamul woon, ñoo xam ne dund nga ba yaakaar di nga faatu mosoo am ak ñoom relation. Keroog bi nga duggee ci sa néegu sëy ba nga xëyee nga commencé leen gis, kon war nga ñaaw njort ci ne ñii la leen indi mooy ñëwuñu pour dox jàmm, dañu ñëw pour xool luñ ma tojalee, waaye bul nangu kenn ko la tojal. Bi ci des nag mooy alkiswatu, koddaay. Lislaam nee na sa soxna liñ la sant mooy fexeel na am koddaay yu rafet. Bu mënul am jersinaire na am bazin riche, bu sa doole tollul ci bazin riche na am wax yu baax. Parce que jigéen sagu jëkkër mu ngi ci soxnaam. Gis nga sagu jëkkër mu ngi ci soxnaam. Lay tax ñu naw la, respecté la, mooy nga defar sa soxna defar bu mucc ayib, ba bu génnee sañ sa sañc bu rafet, ku ko xool na atur ki jam, kii day boroom këram defar na ko, kii day boroom këram toppatoo na ko. Loolu mooy sa sag yow góor gi. Mais boo sagalul sa soxna, bu génnee ci mbedd mi sa sag xaaweeku, mooy sa sutura xaaweeku. Parce que ku defar soxna bu génnee ci mbedd mi rek ñu xeeb la.
Moo tax góor yitteem ak liñ koy nawee ak liñ koy respecté mooy mu defar soxnaam, defar bu mucc ayib, ba bu soxnaam génnee kenn du la yàpp yow góor gi. Waaye yor sa jeeg bu baax ci kër gi, war koo defar, defaroo ko, génn ci mbedd mi fekk sa doomu doom wala sa moroomu doom ngay def ci moom xaalis bu dul jeex, te wóorlu ba xam di nga ko takk wala doo ko takk, fa la ñàkk fayda mën a yem. Boo demee bay defar, defaral kii la lew, mais kii la lewagul loo def ci moom xaraam na. Waaw, dégg nga de. Nee na bi ci topp mooy an nafaxa, mooy dundam yow la war. Bari na góor ñoo xam ne boo leen xoolee ñi ngi toll ni mbër lañu toll, te boo xoolee son soxna mi ngi mel ni bantu kirdan. Kon liñ ci déggee mooy bari na góor ñoo xam dañuy lekk di bàyyi seen soxna, te loolu baaxul. Lekk bàyyi sa soxna baaxul. Loolu lekk rik waay naka sa soxna lekk. Su dee yàpp la, jëndal lu bari ngeen bokk lekk. Bu dee ginaar la, jëndal lu bari ngeen bokk lekk. Waaye di rocceeku di dem ci dibiteri bi, wala nga dem foo ñuy defeer yu neex ya, ñu lay defaral ngay lekk ngay bàyyi soxna, yaa ñàkk jom. Góor dëgg warul lekk bàyyi soxnaam. Góor dëgg loo am rek sa soxna war na koo am. Loolu mooy sa ndam, dégg nga de. Kon nee na dundam yow la war, parce que am na jigéen ñoo xam ne ñu ngi góor góorlu di defal seen borom kër, di ko fayal ndox, di ko fayal courant, waaye loolu waru leen. Dañoo baax rek ak jàppale seen borom kër, waaye du lu leen war. Buñ ko deful duñ ci am benn bàkkaar, parce que loolu yow góor gi yow la war. Kon nag boo amee jigéen ju baax mu di la fayal courant, di la fayal ndox, di la xottil yére, di la toppatoo sa njaboot, soo dee gor da nga war a jàpp jigéen sa fukki loxo ak juróom. Te léeg-léeg nit am dara loo xam ne du ko xam, la gën nag mooy mu ñàkk ko, ndax su ko ñàkkee ci lay door a xam li mu amoon, boobaa dina ko wuti. Waaye nag boobaa rëccu dafay fekk jëf paas. Moo tax ku ci Yàlla dénk soxna su baax rik waaye téye ko nga teral ko, parce que soxna yombul de, soxna yombul, ndax soxna moo am ak jabar. Am na ñoo xam ne jabar lañ yor waaye yoruñu soxna. Am na ñoo xam ne itam soxna lañu yor waaye yoruwuñu jabar. Jabar mooy koo xam ne bu ñëpp tagalee mu tagal, bu ñëpp regajoo mu regaj. Waaye soxna nag mooy koo xam ne boo ko bàyyee ci sa kër génn, boo ñëwee fekkaat ko ci kër gi def ko ni sa ndey, kooku mooy soxna. Moo tax yooyu fokk ñu xàmmee ko, soxna ak jabar. Jabar bàyyi maa koy am, soxna nit bu nite moo koy am. Ndax am na ñoo xam ne yellawuñ sax soxna. Tabaarakallahu, dafa mel ni li ñu amoon ci waxtu jeex na, kon dañuy taxaw foofu rek incha allahu taala ba beneen yoon incha allahu taala. Su ko defee ñu mottaliwaat li nga xam ne mooy thème bi, ndax wolof moo ne li duuf ci nag bi xajul ci cin li. Su ko defee ñu ngi jaaree foofu di nuyu waa Melax, tabaarakallahu, jël nuyoo beeg ziar bi teg ko ci loxol imaam ya, ñu jàllale ko ci sopp ya, wëllëre yi, dëkkandoo yi, xarit yi, am di jàmm yépp, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla defal leen jàmm, tabaarakallahu. Nuyu nag sama benn élève ñu koy wax Moustapha Sow, taalibe Serigne Maodo Sy, dëkk ca Caaro yi. Maa ngi koy nuyu baax di ko ziar moom xaaji Moustapha Sow, di ko ñaanal Yàlla mu defal ko jàmm bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu waa xaar Yàlla, di leen ziar bu baax a baax a baax. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon émission bi. Ñu ngi leen jox dig daje beneen émission incha allahu taala, bi Muhammadin wa bi bintihi wa bi baaliha wa abnayhum shibtayni a'lamil huda wa bi sahbihi wa tabi'ina lahum fahum saadatna ahlil makaari wa nada. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.